Waaw Soukeyna, comme ni ma la ko waxee sànq rek, dimanche fële ca arène nationale, Modou Lo ak Siteu seen jàkkaarloo ba nga xam ne daanaka rek par avertissement la ñu bàyyi waateek ba léegi kii di Modou Lo couronne boobu nga xamante ne ni moom lañ ko gis ni moom moo ko yor boobu ba léegi. Waaye nag ba làmb ja jeexee, moom nag dafa daal di xaarandi équipe bi nga xamante ne ni ñoom ñooy Organisation nationale antidopage sportif ngir rek mu mën a def test antidopage boobule. Waaye moom ki nga xamante ne ni sax moo koy manager, muy Khadim Gadiaga, nee na nag lépp la ca war rek def na ko fa, ndaxte toog na fa lu tolloog ci 2 waxtu ngir terminer boobule test. Moom roi des arènes bi nag, daanaka rek ba mu fa jógee la daal di dem fële ca Parcelle. Waaye nag nee nañu kii di Siteu moom nga xam ne moom la doon jàmmaar lool, jotu ko fa xaar. Mu nekk nag mbir yoo xamante ne ni daanaka sax dañu indiwaat baat yooyu Alioune Sarr nekkoon fi, jiite woon fi CNG, waxoon jëm nag ci wàllu test yooyu li nga xam ne soo ko suñu taxawee pour nga def ko, boo ko defulee ay sanction mën na la ci fekk. Waaye moom kii nag nga xamante ne ni moom mooy gérer mbiram, muy waa ji Khadim Gadiaga, moom itam wax na, nee na mbërëm mi def na lépp lu nga xam ne nii rek war na ko ci dox nag ci diggante combat bi di Modou Lo. Dugaloon nañu sax ab recours buy wane ne il faut ñu xoolaat victoire bi nga xamante ne ni waa Max Mbergane dugaloon nañ ko ngir victoire bi ñu jox kii di Modou Lo, ngir ñu xoolaat ko bu baax a baax, ndax affaire yi daal am na ay jaxasoo ak i werante yu bëree bëri. Waaye tey nag li ñu gën a soxal mooy ñàkk a taxaw bi pour xaar test boobule. Am na nag nit ñi nuñ ko interprété. Omar Boun Khattab Gueye, peut-être rek du ñàkk yow di nga ci indi ak leeral li tax mu dem taxaarul mbir yi.
Waaw, tout d'abord làmb ji, man damay féliciter ñaari mbër yi. Waaw, parce que làmb ju mel nii gëj na fi am aussi. Ñu bëre 20 minutes, bëre ko ci sérieux, doo sentir mbër bi tricher. Parce que mbër yi, man des fois dama leen di tooñ, dama ne mbër yi dafa bëri ay tricheur, dafay ay xaalis bu bari ñu ñëw ci làmb ji, mais duñ bëre, duñ bàyyi. Mais ñii au moins remplir nañ seen contrat, li waroon ci combat bi yëpp def nañ ko. Non, Siteu jàmbaar la. Jàmbaar la, bul xeeb li mu def. Waaw, mul xeeb li mu def. Léegi nag combat bi jeex na, jur na polémique, mais man combat bi yërëmuma ñaari mbëri quoi, mais président CNG laa yërëm. Mooy premier combat am en tant que arbitre, coowal arbitre juddu ci. Waaw, Malick Ngom juddu ci premier combat am. Mbëri ñoom ñoo ko tànnoon, ñu war a décider. Loolu tax moom posture am dina jafe. Léegi dina jafe ci moom, mais dina jafe ci mbër yi, parce que arbitre lan fal mu jiite CNG. Bu ne arbitre, loi la ak règlement. Maanaam nit koo gis day am domaine de prédilection. Maanaam bi ñu falee nit koo xam ne impôt et domaine la yor rek, bi ñëwee mbiri impôt la ñuy wax. Nit moo mel noonu, li mu miin xam ko, bu ñëwee di diriger rek noonu lay doxee. Loolu da mbër yi il faut que ñu gën a professionnel ci ni sport tollootul foo xam ne rek mbiri amateur la, da ngay def li la neex. Mais bu dee ci wàllu kii bi, dopage bi ngay wax, wax nga li Khadim Gadiaga wax, mais est-ce que ñi ànd ak Siteu ñoom interpellé na leen ci question boobu? Waaw, seen version doo ko am ci li tax Siteu dem, parce que aussi tamit contrôle anti dopage yooyu buñ koy def, peut-être dinañ la xaar la. Est-ce que notifié nañ ko dara? Est-ce que nee nañ ko taxawal? Est-ce que nee nañ ko lii wala nii wala nii wala? Parce que Siteu bi mu pare yàgg na ci arène bi, toog na ci plateau bu ne. Xanaa ni bu doon ni loo xam ne dañ ko koy wax, dinañ ko wax mu dégg li tee Modou Lo foofu ba tax mu dem def ko. Parce que des fois yooyu bi am, peut-être comme man football laay gën a suivre ak peut-être athlétisme, du ñëpp lañ koy defal. Dañuy jékki-jékki bett la. Maanaam du ñëpp lañ koy defal. Moo daloon Diao Baldé Keita Italie, peut-être carrière am sax looloo ko xaw a bloqué, parce que dañ ko xaarloo mu dem. Léegi nag loolu day am suspicion ci yow, est-ce que lu tax ñu xaarloo la nga li? Mais est-ce que Modou Lo mi taxaw xaar dañ ko, est-ce que nekkul dañ ko notifié na ko taxawal xaar? Est-ce que Siteu notifié nañ ko? Parce que bu la ko notifié wul.
Notifié Modou Lo tam notifié.
Non, mën na ne. Déggoo ma ne la duñ ko defloo ñëpp. Équipe bu football duñ contrôler ñëpp, xamoo.
D'accord.
Dañuy jékki-jékki bett kenn rek xëcc ko na ko kaay def. Mbër yi nekkoon ci arène bi doon bëre korog bari na. Est-ce que nin ko defloo Modou Lo notifié nañ ko Siteu?
Loolu tamit il faut nga poser question. Loolu tax version wu camp wu Siteu, il faut que nga bàyyi ko xel ci côté bu mel noonu, ci côté dopage bi c'est très compliqué. Est-ce que ñun suñ règlement di règlement intérieur làmb ji, est-ce que prévoir na ko? Parce que loo bindul ci règlement aussi tamit, te mbër bi amul obligation di ko respecter. Te ñun des fois ñun dañuy demee suñ xel, mais duñ demee ay kayit. Yooyu yëpp comme ñu man yor ma texte CNG yi te maîtriser wu ma ko yu bari, moom damay bàyyi ci côté boobu ñu xool lan lay joxe ak lu mënti am. Waaw, parce que bu dee ni tey jii camp Modou Lo rek nga ni ñoom ñoo wax, ñoom lépp luñ mën a def ba lewal seen victoire, ñoom dañ koy def, parce que dafa am coow ku ne duggoon na recours. En attendant recours bi di génn, dañ na Modou Lo moo daan, ñun loolu lañuy jàpp ba gis leneen. Mais est-ce que li ñuy wax yëpp mu ngi ci règlement beeg yooyu? Parce que VAR nekkul woon ci làmb ji, dugg na ci contrôle antidopage boobu, est-ce que dugg na ci, est-ce que leneen ak leneen? Parce que ay texte day évoluer aussi. Loolu tax yooyu yu compliqué la. Lu tax camp Modou Lo njëkk a génn rek di def communication ci côté boobu di ci def? Est-ce que camp wu Siteu wax na leen ñu taxaw xaar contrôle bi ak yu mel noonu? Parce que su Siteu parewul rek dem yoonam aussi, mu ngi woon ci arène bi. Loolu tax combat la boo xam ne man li ma ci jàpp rek mooy combat bu neex la. Léegi nag recours yi ñu ngi ni ku daan baax na ak, mais liñ mën a jàpp ba fi ñu toll mooy Siteu, Modou Lo moo daan. Mais côté dopage moom, comme maîtriser mu ko ak 100% te xaw ma lan lañ wax Siteu ba mu dem, loolu doo ci mën a sori.
D'accord, jërëjëf. En tout cas madame Goudiaby mu jiite mi ñëw nekkoon foofu keroog te nekk ci organisation boobu, nee nañu nag daañu def seeni kenn takk kàttan rek ba génne résultat wu kii di xarañ loo bi. Nee na nag li des nag pour Siteu, daañu xoolaat bu baax a baax lañ ci mun lan moo ci mujj, ndax ñàkk def gi mu ñàkk def soy bu gars yi daal nee nañ Siteu dafa waroon a xaar. Te moom Omar wax na ko, peut-être xam naa da ko yëgut moo tax mu dem.
Waaw, jërëjëf ma jigéen, am na solo. Bala maa door nga may ma ko rek ma daal di wax ak Tafa Gueye ak pa boobu mu dendaloon. Xam nga Modou Lo dafa génne téléphone portable am, génne ab aaya alxuraan di ko jàng, ñu ne ah gis nga ko de, ñu doon wax naan làmb baaxul, làmb baaxul, mais dañoo xam dara ci kii bi aljana bala nga faa demaguñ fa naan di way dim sawara. Maanaam Tafa Gueye làmb la xam na génne làmmiñam ci li muy wax, bu ci amul xam-xam teyam ci li muy wax. Maanaam bala nga wax ni nangam diine waxu ci, day fekk nga jàng ba maîtriser ko. Bu ñu dikkee, bu ñu duggee maak moom ci règlement wu làmb, lu mu wax nangul naa ko, parce que mbër la woon, am na ci expérience, am na lu mu xam, am na, am na, am na. Mais bu fekkee dafa am message yoo bëgg a jàllale, nga jaarale ko ci Modou Lo lu mu jàng takkul gàllaaj, nga ne gis nga comme Modou Lo moom mi ñuy wax naan arabisant la, ñëw na ba ci làmb ji di jàng alxuraan, kon làmb ji ndeke dara nekku ci, kon jàngkat yi ñoo ko tengal, waaye ñoom demuñu safara ba xam ni safara nangam ak sàngam. Maanaam caaxaanam yooyu yi na ko génnee ci làmb ji, na ko génne buy waxat ci làmb ji na wax rek te génne ci yooyu. Moom jàngul ba xam li ci diine ji lépp, ba xam lu diine ji aaye ak lu mu aayewut. Modou Lo mi jàng diine ji ak ña fa nekk nekk ay boroomi xam-xam bari na, xam nañu ni làmb le fait que muy araam, muy ñu jëfandikoo ci li ci am keroog te tuur sa deretu moroom. Man fi mu toll nii lislaam dafa araamal sa deret, man ma tuur ko. Jullit warta tuur deretu moroomam, dafa araam. Bu fekkee ne dañoo sëgg di bëre lutte avec sans frappe, loolu garaawul, mais jullit tuur deretu moroomam tépp bala ngaa kontaan aca demal ca ardo, loolu dafa araam. Jullit warta tuur deretu moroomu jullitam.
D'accord.
Siteu ndax waroon na xaar wër la wërta xaar? Xam nga ma jigéen, làmb ji dafa naqaree analyser parce que dafa jaxasoo. Gis nga ni Assane di def question yi su ma ko joxee, loolu la làmb ji def, dafa jaxasoo. Dafa jaxasoo. Ah, parce que yow da ngay ñëw ba ci géew bi, li xew ngay déglu techniciens yi, nga déglu Tafa Gueye ñu ni expert la ci làmb, nga déglu Iba Kane ñu ni expert la, nga déglu Khadim Gadiaga bi nga fi mujj invité man ak Assane Mesere, wax nañu teg si làmb yëpp ba maîtriser ko. Ñoom bu ñu toogee nii la lii mi ngi ci texte yi, nga toogaat tuuti gisaat vidéo Max Mbargane, nga dem déglu ko, Max ni leen dañuy waxuñu dëgg, lii nangam jël la. Après yow doo comprendre lan mooy texte yi.
Réellement waaw.
Comme nag Yàlla dimbali nañu, Omar mi ngi koy wax, am nañu léegi ab président CNG boo xam ne ku bees la, xam na te arbitre la, mais nañu génn wax ñoom, nañ communiquer, parce que il est temps que léegi bu fekk bu neewee sénégalais jaxasoo jàmm gën fi mu doon ñu ngay jubilé naan Siteu mooy roi des arènes. Gis naa ko démb sax mu xooju ci ndox, ñu naan ko roi des arènes, mu naan waaye.
Gis nga vidéo bi léegi ñoom jàmm gën, ñoom pour ñoom roi des arènes la ñu yor. Parcelle pour ñoom roi des arènes la ñu yor. Fi mu toll nii ñaari roi des arènes moo ne ci réew mi ak empereur. Fi mu toll nii Balla Gaye na xam ne roi des arènes lay bëgg a bëreel. Siteu, Modou Lo roi des arènes la. Léegi nag pour loolu lépp leer, faaw CNG bi léegi comme ay boroomi xam-xam lañ, nañu génn communiquer mu leer, parce que man lu ma ci wax mën naa am ñu démentir ma ndax maîtriser wu ma texte yi. Problème de base bi nga wax, peut-être Modou Lo am na encadrement. Et puis mbër mu mag la. Siteu mën na am tàngoor wi ak it affaire yi fi mu toll yàkkamtee dem, parce que dafa kii rek jël micro yi ni leen maa ngi ñëw Géejawaay pour ñu jubilé. Peut-être loolu la rek, mais daal nañu defaraat yëf yi rek, mu am ay règlement. Bu ñu ñëwee ki daan ñu jox ko jëlam, parce que loolu itam dina wàññi tension bi, dina wàññi xeex bi, xuloo bi. Ndax fi mu toll nii yii am yëpp, après bu làmb ji tasee, gonek Parcelle ñi ma wut a dem jàmm gën, gonek jàmm gën ñi ma wut a dem Parcelle. Loolu li ko waral yëpp nag, làmb ji dañ leen a tuddee ay violent, taxi violent, dara leerut, ñiy reporté violent, ñu koy seetaan violent ah.
Ñi reporté moom violent.
Mais sooy Siteu am na benn instant mu wax ay.
Ñi reporté, yow dégg nga ñi reporté.
Non, supporteru Siteu yi, Siteu dafa taxaw ñu leen xaar leen ma.
Waaw.
Wàcc leen gaaw.
Policier yi la wax, nee na ko policier.
Ndax su ma leen woowee dinañ ñëw wàcc ko loolu.
Wala dëgg. Parce que reporter yi nañuy yemale itam, bu ñu demee ba mënuñoo wax lu leer, nañ reporté normal rek, mais mënuñoo ñëw ci làmb ji wax li di dal ci kaw Siteu, Siteu ñëw toog ci làmb ji ñu naan ko nee nañu woon combat boo jógee ba gën a baax ngay am. Da ngaa mën a def social.
Assane doon na ko laaj démb, xam naa moom it loolu ko jaaxal.
Vraiment, en tout cas man moom maa ngi ñaawlu violence bi ci am, di ñaawlu ñàkk a leer gi ci am.
D'accord.
Waaw, CNG bi daal nañ xam ne Amadou Ba yoru ko, na yëf yi leer, waaye bu kenn xamul ñii naan kii.
Waaw, lu ci Amadou Ba?
Amadou Ba day wax ba pare doo xam lu muy wax. Làmb ji ñu bëree ba pare doo xam ku am ku daan. Fi mu toll nii kenn xamul ko daan de. Yow ko daan, yow ko daan.
Non, sooy bu jaxas. Yow daal sooy bu nga commencé ba wax ne Assane Mesere ni muy jaxase.
Bilaay fi mu dafa jaxasoo, règlement bi jaxasoo ni Assane di jaxasee kii bi lañ jaxasee règlement yi.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaa ngi tudd Balla Gaye. Balla Gaye empereur la ak roi des arènes bu nara daan. Damaa xamul nag empereur bay suux wala roi des arènes ba fi jaaree
soxlaatul empereur la soxla, nee na Siteu ne nan ko jox Balla Gaye.
Mu ngi noonu Alaaji, wax nañ ni nag ñàkk ñëw taxaw soumettre ci li ni mel mën na tax ñu teg la ay sanctions yoo xamante ne ni après daanaka rek taxawoon xaar bi da koy daal di jar.
Waaw, bu leen jël làmb ji mel ni dafa am ñaari couronne yu am. Lu ci mel ni roi des arènes ak empereur. Roi des arènes moo fi am, déedéet, empereur amu fi. Empereur mbirum famille la.
Empereur
Bu dee mbirum làmb la ñuy wax, non, bu dee mbirum làmb la ñuy wax moom nañu wax li fi am mooy roi des arènes fi am. Non, Balla Gaye ci boppam.
Kenn tuddatu ko. Moom roi des
roi bi la bëgg. Xam na ni empereur bëri mbirum familial la.
Ah, pourtant am na ñu ne roi bi daf fee war a jugee de.
Trophée familial.
Mais bu ko Tapha Tine daanoon da koy jox.
Mais Balla
Non, mais bu boobaa it du te représenté dara.
Waaw, xam naa, xam naa.
Aziz Ndiaye mënut a tëb tëb rek créer benn mbir. Mbir moom mu créer mbiru Aziz la. Waaw, mais du mbirum concerné wut làmb quoi.
Balla ba ne fa empereur di wër roi des arènes nii.
Parce que Balla li muy soxla mooy roi des arènes la soxla.
D'accord.
Mais am na gars yu ne dañoo war a.
Waaw, mais non, empereur bu fekkee ne dañ koy def ba ñu ma ñu def ko, mais Aziz mën na ko proposer, mën nañ ko proposer, CNG nangu ko, ñu xool yan critère la ñuy wax pour jox ko nit. Waaye créer sab làmb rek naa ne empereur ne kii moo raw kii, loolu fu mu tegu?
Loolu amul fenn.
Loolu teguwut fenn quoi.
Vraiment.
Roi bi mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy wax. Waaw, xam nga coow li bari ci làmb ji, ni mu demee boo ko gisee xam ni xam nga nee ngeen règlement son yi mi ngi ñëw sànq ci règlement yi, parce que règlement yi ne kii bu waxee kee wax, dafa mel ni écrit bu nekk dafa dem ñu defal la sab règlement nga téye.
Loolu lay nuru.
Comprendre làmb ji moom dafa mel ni règlement yi ku ne sab règlement nga yor, ça dépend ci noo ko gisee, dindil ma lii, roofal ma lii, dugalal ma lii, génneel ma lii.
Alaaj nag loolu moom nekkatul règlement kon.
Mais làmb ji laa la wax man lu doole li koy wax, kii dafa wax ba pare.
Waaw.
Kii ne lii nekkut ci texte yi. Lii moo ci ne te ku nekk ngeeg sab règlement.
Konaa génnaat na nee na mbagg bokkul ci règlement yi, du jël du jël.
Waaw, xam nga loolu beneen règlement la boo xam ne moom peut-être yor na ko te kon am mbër la woon.
Waaw.
Kon bu la waxee ne la mbagg bokku ci, peut-être li muy wax xam na ko, yaa ngi dégg. Donc kon règlement yi nga xamante ni bii moom la ñuy CNG def, peut-être que ni dafa am ay manquement, am na yoo xamante ni prévoir luñ ko woon mu xew ci làmb ji.
Dañ ko war a defar nag parce que.
Waaw, loolu lu ñu war a waaw, mais xam nga loolu la ñuy def, mbir day avancer, mbir du taxaw parce que yëf yi day avancer. Xam nga maa ngi dégg sànq ñuy wax ni Dopage, xam nga loolu maa ngi koy soog a dégg ci làmb. Kii bu bees Ah.
Ñu ngi koy contrôler. Ñu ngi koy
Ñuy contrôler dopage, loolu maa ngi koy soog a dégg ci am parce que mosuma ko dégg. Tey jii nee nga Modou Lo bi mu paree def na ko, xaar na ko.
Taxaw.
Omar mi ngi lay expliquer, jëmale na ko ci comme et football dinañ sélectionner par exemple saa yi ñu njaxlaf lool ci terrain bi, ñu ne diw ak diw ñëw leen, ñëwal kii, mais ci équipe yi ñu xaw ñu contrôler parce que par exemple saa yi mën nañ gis est-ce que njaxlaf peut-être làmb ji dañ ne Modou Lo dafa njaxlafoon.
Jékki-jékki match bi jeex rek nga mën a
Comprendre nga kii ak yooyu, peut-être est-ce que du looloo tax, mais dama jàpp ni bu fekkee ne sport la boo xam ne sport ñaari nit la, bu boobaa war nañu contrôler, bu ñuy contrôler war nañu contrôler ñaar ñëpp.
individuel, waaw.
Man loolu laa jàpp quoi, waruma jàpp, waxuma rek ñu war a jàpp kenn ki contrôler ko. Waaw, léegi loolu yan daan lañ ci prévoir? Xam nga loolu kenn kenn waxu ko.
Pour bu nit ki dopee woo ah.
Ah, bu fekkee ne nit ki dañ dafa
Bu nit ki dopee woo
Mais dana ami sanction de.
bañ a loolu, dafa ko bañ a def, yan daan lañ ci prévoir?
daf ko bañ a def.
Est-ce que loolu ñii yor nañ règlement bi? Loolu Omar di wax, parce que tamit làmb règlement yi vraiment kenn xamut lan la.
Te non, affaire dopage xam nga saa di nga affaire dopage dafa comme dafa.
Yaa ngi dégg? Parce que làmb, xam nga làmb jaa ngi nii fi mu toll, làmb ji fi mu toll nii, ñi nga xam ne ñooy reporter yi,
Mais
Waaw.
yow Assane Mesere ne fii.
kenn kaa nga nekk ci saal, keneen ki maa ngi ko gis ñu koy kii naan Birame Yacine a ngi nii, xool ko fi muy seetaanee làmb ji.
Waaw. Waaw. Ca beeree la
Ana Bécaye boobu?
Ca beer ya.
du bàyyi
Ana Bécaye
Xam nga làmb ji léegi kenn comprendre lii lan la.
bilaay.
Parce que làmb ji fi
Ñi daan reporté ña nga ca beere, ñi nga ca oto ya.
làmb ji ñiy analyser de
Alaaji nag yaa ngi saboté làmb ji bàyyi ngay def.
Non, saboté wul, day wax dafa neex de.
làmb mooy loo xamante ni bii ña nga xam ñooy chroniqueur làmb yëpp ñu ngi ci problème, kenn jëmu cee wax xalaatam parce que boo joxee sa xalaat ñu ne la da ngaa far
Bilaay. Kenn ñi mewut a wax bilaay.
Dangaa far fii.
dal sa kaw.
Bilaay.
Après ñu xool ba xam Modou Mbaye dañ ko mën a invité suba.
Léegi yow da moo tax chroniqueur làmb bi yëpp 50-50
Mais déggoo Bécaye nee na am na ci mbër boo xam ne
Assane de loolu la wax.
dañ koy séddale. Ah,
Bécaye nee na am ci mbër boo xam ne jabar jee ko woo. Bécaye décroché mu saago saagoy métti ni ko dangaa far ak mbër mi.
xoolal loolu. Waaw, xam nga loolu kenn mësu koo gis.
Bilaay jabari mbër. Doo wax sa xalaat.
Làmb mooy loo xam ni làmb mooy loo xamante ni kenn du fa joxe sa xalaat.
Lamb du sport, gars yi ñoo ko jàppee sport mais du sport.
Bilaay.
Non, du sport, du sport.
Kon 50-50.
Moo tax ñaari mbër yi daal 50-50 la.
Mais warta demee noonu nag. Warta demee noonu de.
Ah, mais làmb ji noonu, làmb noonu noonu.
Léegi yow joxeel sa xalaat, yow fi mu toll yaa ngi ni ñi woo joxe sa xalaat.
Man
CNG fi mu toll nii affaire bi il faut mu def ko 50.
Ah.
Kenn kay Siteu moom nee na mooy roi des arènes.
Xam nga
Si kaan ca ndox ma nga ca ndox ma xool
Ça
Ndoobal la dugg.
ah benn piscine la.
xam nga lu daal lamb. Mais
Ñu naan ko roi des arènes mu naan.
Siteu dafa neex.
xoolal,
Xam nga Siteu dafa neex. Siteu dafa neex.
xoolal, man xam nga man lamb comprendre ma ko, man du ma la nëbb de, man dama jàpp ne lamb du sport.
Émission bi jeex na carrément.
Xam da dama lay jox benn tegtal.
Làmb beneen affaire la.
Xam ne VAR bi bu dee yeneen sport yi, athlète, bu dee ci athlétisme, bu dee ci football wala ci basket, yooyu yëpp am na VAR.
waa
Ah, mais damay seetlu
Mais baaru làmb da ngay calculer public bi de. Kii xool baar day calculer public bi, def attention.
c'est ça, loolu di nga li saa di wax ne léegi VAR recours la, maanaam VAR moom recours la, recours la.
Waaw.
Ndeysaan.
Lan nga mënee demee VAR ba pare mu war a amaat beneen recours,
Non.
Vraiment.
maanaam VAR pour leeral la, mais ñu def VAR ba pare beneen recours am.
Ah, loolu mooy làmb. Làmb nga ne.
Voilà.
Alaaji nee na nee woon nag keroog am na loo xam ne cafka làmb la bu ci génnee rek làmb ji
Làmb.
Beneen bi mooy dopage bi.
dootul neexati.
Dopage bi tey boo defee test dopage, boo defee
Mooy waa jeex na.
Waaw, jeex na carrément.
test dopage ba léegi. Léegi est-ce que fii Sénégal am na laboratoire bu mën a lool?
D'accord, waaw.
Man de yaakaar naa amul.
Ah
Naa am nañ.
Afrique du Sud la am, xaw ma amul fii
mais bien sûr.
Waa làmb waa làmb ji war nañ ko mën a am de.
de. Laboratoire bi testé ni nit dafa dopé wala dopé wul, gëstu ko, gëm naa ne amul Sénégal. Est-ce que amul Afrique du Sud?
Waaw, jeex na, tëjal foofu Adja.
Te làmb daal ñoom mën nañoo dugg ci lu ne. Mën nañ ci dugg ñun.
Waaw. Kenn ka Siteu daal dem na ci man de, kenn ke Siteu dem na ci, voilà.
Parce que dañ laa xool rek kii sawar na lool. Sawar teem gii daal doy na waar.
Non, kenn ke Siteu dem na ci piscine am daal ni moom mooy roi des arènes, kenn ko nangul.
Waaw.
Siteu ñu ngi koy nuyu de passage ak Modou Lo.
Nañu leeralal bokk, nañu leeralal parce que nit ñi ñu ci bëri dañu confus ci mbir yi, mais bon, en tout cas du ñàkk rek xëy na président CNG bi comme ni ko
Assane dina wala Assane invité fi kenn.
Billaahi lamb du sport.
son yi bu la xawma Omar laajee na génn leeral ñi nga xam ne ñoo di amateurs yi, su ko defee rek coow li mën a wàññeeku bu baax a baax. Su kay na lii lañ indi woon tey ci actualité du jour bi, di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah rabbi.
Allez, am na solo. Suba incha allah. Am na solo maa jigéen. Donc ñu ciy nuyu ñaari mbër yépp nag. Kenn ki sunu goro la, Modou Lo, ak Siteu nag dañ koo sopp lool moom, macha allah. Donc di ci nuyu ñëpp ñu ñuy bàyyi xel.